Waaw.
Kooku daa xam nga ma nuy jàng alxuraan daal.
Waaw, sëñ bi, nga baal ma kii ay laaj tuuti, incha Allah. Ndegam waxtu yi sëñ bi nee na 2 heures la war a kii te waruñu ko gàllankoor daal. Waaw, sëñ bi, man xisa bi ci Lataa'iful Minan boobu laa ko fekk, muy xaw a ub sama bopp tuuti daal, muy xisa Abul Xajaaj Almaxaawi boobu. Cheikh Abdou Wahab Shaarani mu ne dafa amoon moom Abul Xajaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal dama bëgg ñu ànd def lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si. Nee na daal ne ko bu gëléem taxawee ci sa kanam rek na nga war, na nga sol yére yu diis yu tal, ndax foofu dafa sedd, te na nga takk say bët tamit fekk néew ma la tekk ko bul ko dindi. Nee na naka la gëléem googu ñëw mu war ba noppi daal di kii ay bëtam, nee na yëg ni ñu ngi fitti.